Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bon gars yi, comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp, loi d'amnistie bi, gars yi dugal nañ ko Assemblée nationale. Gars yi dugal nañ ko bureau Assemblée nationale bi, nañ ko saytu le plus rapidement possible. Convoqué nañ leen, dinañ ko voter le plus rapidement possible. Donc dañ koy faram-fàcce mu gaaw rek. Gars yi nañ ko voter le plus rapidement possible, dugal nañ ko Assemblée nationale. Donc ci loi bi, lépp luy fait criminel, crime, maanaam ñi ñu rey, ak lépp loo xamante ni lu jëm ci manifestation la, ak lépp loo xam ne képp koo xamante ni dañ laa tuumaal wala ñu condamné la ak ñu ñàkk laa condamné, mais ñu tuumaal la. Donc bu ñu la tuumaalee, mën laa jugé ko, mën laa téye jugé guñ la, mais ci fait yoo xamante ni lu jëm ci manifestation la, mu xewee Sénégal wala mu xewee bitim réew yépp, mu xewee Sénégal ak mu xewee bitim réew yépp, maanaam loolu lépp dañ koy effacer de 2021 en 2024, 2021 ak 2024, maanaam depuis coow la ba mu commencé ba 2024 bi, maanaam ci ñu mujjee gaañu, xam naa ni ci manifestation yi jëm ci affaire élection yi, quatre personnes yi gaañu. Maanaam loolu la loi d'amnistie bi bëgg effacer ba mu set wicc. Xam naa ni loi bi dugal nañ ko diggante tey ak suba, gars yi voté ko mu jàll. Loolu la. Mais nag bu leen ci li ci am solo mooy coow li muy bëri bëri yëpp, loi bi buñ ko voté tey, beneen président bu ñëwee mën na ko dindi. Donc buñ ko voté tey, ñoom ba seen xel dal tey, beneen président bu ñëwee mën na ko dindi, parce que lu assemblée defar rek, yu bëri yu assemblée defar, assemblée mën na ko dindiwaat. Donc loi la boo xam bu ñu ko voté, président bi ñëwaat mën na ko dindi. Mais li ma ci jaax rek mooy gis naa ñu bëri ñoo xamante ni affaire bi naqari na leen trop, ñu ne ci opposition, mais leen rek moo tax mu naqari leen ñenn ñi. Man sama gis-gis laay wax nag quoi, ça n'a rien à voir ak ay parti politique. Li ma gis mooy ñoom jàpp nañ ni affaire bi Ousmane Sonko moo tax ñu def ko, te suñ sañoon Ousmane Sonko dee ci kaso bi. Ñoom loolu rek moo leen ci metti. Mais gis nga, bu fekkoon y a une semaine wala 2 semaines, Macky Sall dafa joxoon Ousmane Sonko ak Diomaye Faye liberté provisoire ba ñu génn nekk seen kër, bu ñu dugal loi d'amnistie bi, doo dégg ñu wax ci, seen yoon du ci ne. Mais ñoom leen ci intéressé mooy jàpp nañ ni bii Ousmane Sonko da ciy génn, te bu génnee mun na bokk ci campagne électorale, te bu bokkee ñoom kenn du leen dégg. Loolu kese, man noonu laa ko jàppee ci ñoom. Mais man président loo xam te ne bu ñu ko voté tey, d'ici de un mois, 2 mois, bu élection yi jàllee, président bi ñëwaat mën na ko dugal Assemblée nationale, donc mën na ko ñu dindiwaat ko. Donc man loolu du ma ci bëri coow. Mais daal xam naa ni Macky Sall bëgg na defar arrière am balaa muy dem, ndax nag gaay mi dañoo def lu ñaaw lu baree baree bare, mais lii taxul ñu rëcc. Loi d'amnistie bi taxul ñu rëcc, taxul ñu rëcc. Loolu mooy lu ci am solo. Donc bu leen ci wax ba géexu la wax ci ba seen ñeexu nangam di dañ te du amul njariñ. Jomaay bu ñëwee dañ koy yóbbuwaat Assemblée nationale. Donc dem nañ jëli carte yi te préparer élection yi. Man loolu laa am pour wax ci loi d'amnistie bi. Beneen bi mooy li ma jaaxal mooy aussi ñu doon coow keroog bi ñu agressé Maïmouna Ndour Faye ba léegi, ñu doon coow depuis bi preuve yi di génn wane ni lii agression la, depuis bi preuve yi di génn wane ni lii simple agression la. Bon, mënoon na dégène, mënoon na gën a doy waar, mais ab agresseur la dajal, mu agressé ko, sàcc nekk saagam rëcc, ndax koñam noonu la mel. Waa koñ ba wax, chef de quartier ba, imam yaag ñépp wax, def conférence de presse wax, journaux yi génn leeral ni ab agresseur la dajal. Coow lu bari déggatoo leen ñu wax ci. Ñu doon coow ñëpp di rëy làmmiñ, est-ce que déggati nga leen ñu wax wala ñu masaw Maïmouna Ndour Faye, laaj état de santé fu mu toll? Pare nañ ci, parce que jëloon nañ affaire bi ñoom ñëpp orienté ko benn côté. Yàlla di leeral ba nit ñi xam nañ ni lii léegi nekkat ab agression la woon, ab agresseur la tasam agressé comme ni mu mun a daje dalee ku ne. Suba Pape Alé Niang mënoon na génn, ñaanuma ko Yàlla, tas ak agresseur. Suba ñun xëy na ñun dañuy taxaw daal ni waa nguur gi ñoo ko def. Xëy na mun na aussi ñu juum nekk te yow agresseur la dajal. Donc loolu kese la, agresseur la dajal, mu agressé ko. Ñu ci doon alimenté débat yëpp di coow, déggatu leen ñu wax ci, déggatu leen kenn wax ci. Bu ñu sañoon Maïmouna Ndour Faye na xam leen bu baax, ñoo ñëpp bu ñu sañoon tey ji mu faatu pour ñu ni waa Pastef ñoo ko rey. Ñu doon indi ñëw di coow, muy Barthélémy Dias ak keneen ak keneen, bu ñu sañoon tey ji lii nii ko dal ne, bu ñu sañoon dañ doon ñaan Yàlla affaire bi gën a garaaw pour que mbir mi wëlbati ko dal ci kaw waa Pastef. Mais heureusement matul benn fan, 2 fan, preuve yi génn, waa koñ ba génn wax, ñëpp génn wax, xam ni insécurité bi am fi mu dëkk musiba la. Man sama sœur day suivre samay ay vidéo, jëkkëram boo dee la dëkk, xam nañ foofu bu baax a baax a baax baax. Ñoom foofu yëpp problème boobu moo fa am, insécurité. Donc ñu xamee ko noonu, xam ni ñi nga xam ne ñoo doon coow ñëpp barki dem ba barkaati dem, Bi ñu xamee ni affaire bii nii agression la, déggutu leen leen ñu wax, intéressé wu leen. Bon gars yi, comme nii Macky Sall jot na rapport bi gars yi def ci dialogue bi ñu organisé woon, seen dialogue boobu noonu te ma tuddee woon ko réunion waa IPRES wala réunion waa Benno Bokk Yaakaar ak ses alliés. Donc jot na rapport bi tey nii. Donc dana woon bu jotee rapport bi ba pare, moom dina saisir Conseil constitutionnel, wax datam, wax xalaatam. Donc rapport bi, ñoom le 2 juin lañ jàpp pour élection présidentielle. Le 2 juin lañ ko jàpp. Ñu bëgg utiliser article 36 pour Macky Sall desaat fi ba le 2 juin organiser élection. Ñu ni dañuy maintenir 19 candidats yi, mais ñu rebattre carte gi pour permettre ay Karim Wade ak ñeneen ñu mën a duggaat. Ñoom loolu lañ proposé ci seen rapport bii nii, ñu rebattre carte gi pour yenn recalés yi nga xamante ni nag participé nañ ci dialogue bi. Maa recalés yi participé ci dialogue bi, ñooñu lañ bëgg a mayaat chance. Conseil constitutionnel xoolaat seen dossier, ñi mu ci mën a dugal mu dugal leen, plus les 19 candidats. Ñoom loolu lañ def ci seen rapport bii nii final bi. Donc Macky Sall recevoir na ko tey. Léegi nag Macky Sall mooy saisir Conseil constitutionnel, jox leen ay propositions, après Conseil constitutionnel jël décision. Mais bu leen fàtte ni opposition bi, candidats yi 19 yi, ñoom ñëpp bindaatoon nañ Conseil constitutionnel pour wax ko moom Conseil constitutionnel na tànn date. Mais Conseil constitutionnel tànn date boobu dañ ko bàyyi woon ak Macky Sall pour mu tànn balaa le 2, parce que dañ ko wax ni ko tànnal la date parce que sa mandat mënul passer le 2, donc tànnal la date, tànnal date d'ici le 2 pour ñu mën a dem ci élection yi. Mais fi mu toll nii Macky Sall mënut fee tànn date ñu dem ci ay élection, dem ba deuxième tour. Donc fi mu toll nii, parce que Macky moo tardé affaire ba ko Conseil constitutionnel waxee bu jàppoon date le 3 wala le 10 ba kon heure bi kenn waxatu ko. Mais tànn date kese mu woote fi ay dialogue, def protocole bi bañ agsi ci guuta gi nii. Donc lépp moom moo ko yóbbee boppam. Donc xamuñu kañ lay saisir Conseil constitutionnel, mais xam naa ne bëgg na balaa mu koo saisir wala Conseil constitutionnel di ko tontu, loi d'amnistie bii jàll. Man photo bi dama ko xool, dama xaw a am sax yërmande ci moom, dama ko xaw a yërëm, Yàlla xam na ko. Donc fi mu toll nii, loi d'amnistie bi bu jàllee, moom day jox lépp, day daal di sànni bal bi Conseil constitutionnel, toog di ko déglu, di xaar le deux jot mu able mu dem. Donc xam naa ni am na benn genre njuuj njaaj bu mu dugal ci biir. Donc loolu nag boroom xam-xam politique yi dinañ ko xam, mais daal ñu xamee ko ni jot na rapport bi. Rapport bi loolu lañ ci bind. Donc moom xam naa ne day delloo lépp ci Conseil constitutionnel, ñu koy déglu. Conseil constitutionnel xaw ma ndax day boole opposition bi ak Macky Sall tontu leen benn tontu, wala da leen di tontu ku nekk séparément. Waaye ñu ñee bañ ko saisir yàgg na, te heure bi waroon na fekk mu tontu. Donc daal loolu moo fi am. Tey moom maa ngi tegale vidéo rek, mais xibaar yi ni muy ñëwee la. Te en fait da ngay gis ni dafa am ñoo xam dañu may jël suuf, gars yi naan amnistie bi loo ci xalaat. Mais man damay bëgg rek di jëli di indi expliquer, comprendre nga, sama xalaat amul solo. Donc lu jëm ci affaire Maïmouna Ndour Faye bi, donc wax naa ci lu bëri, mais li ci ëpp solo mooy man dama jàpp ni police waroon na woo Barthélémy Dias déglu ko, bu fekkee dañoo bëgg a leeral, parce que Barthélémy Dias wax na affaire bi fan la jógee. Donc ku ñu war a woo mu leeral la, ku ñu war a woo mu leeral la moom Barthélémy Dias. Donc bu ñu jógee ci loolu, kii ni ñu ko sax Madiambal Diagne aussi ku ñu war a convoqué la, parce que ñoom dafa mel dañ cee xam dara, dañu mel dañoo xam ki def affaire yi. Donc ñoom nee nañ am na ñu xam dañoo war a convoqué normalement. Mais bonne nouvelle laay indi boo xam te ni donc maître Amy Dia, d'après maître Moussa Sarr, ci information yi fiable, mooy am na liberté provisoire. Maître Amy Dia am na liberté provisoire sous contrôle judiciaire. Donc may liberté provisoire koo xam te ni war ko woon sax jàpp, nga tëj ko ba mu nekk ci diggante dund ak dee, sonn, nga koy soog a libéré. Loolu moo daloon suñu maire bu Padois bi, biñ ko jàppee ba mu feebar sonn, ñu libéré ko ci jàpp yoo xam te ni amul benn njariñ. Donc ñu xamee ko ni maire Amy Dia am na liberté provisoire boo xamante ni sous contrôle judiciaire. Donc mi ngi noonu, Yàlla na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen topp. Donc maire Amy Dia, li ñu koy toppee ba bàyyi ko ni moom lañ doon toppee kooku tamit dawoon, damay fàtte tur bi, Pape Mamadou Seck, ah noonu la tudd, noonu la moom lañ ko toppee, moom lañ doon toppee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, affaire terrorisme ci ay caaxaan yi képp kese. Donc ñu jàppee ko noonu que ni maire Amy Dia am na liberté provisoire. Donc muy bonne nouvelle, parce que ñu bëree bëree bëri boo gisee seen xol doon gën a naqari ci Macky Sall mooy arrestation maire Amy Dia, mooy arrestation bi gën a metti Sénégalais yi, mooy arrestation bi gën a metti Sénégalais yi. Donc maître Moussa Sarr bi avocat am, ci source yu bëree bëri xamal nañu ne libéré nañ ko liberté provisoire boo xamante ni sous contrôle judiciaire. Donc xam naa ne ba léegi na mi ngi hôpital, parce que mi ngi woon Mi ngi woon urgence depuis quelques jours. Donc ñu xamee ñi ma gisoon ñi def statut Maïmouna Ndour Faye, ñëpp doon xeex di coow, jël affaire bi orienté ko ci waa Pastef. Ñu ci bëree bëri ñi ngi supprimer seen statut, ñi ngi supprimer seen statut, ñi ngi supprimer seen publication yi, parce que en fait enquête bi fi mu jëm arrangé wu leen, parce que ñoom ñëpp gis nañu léegi ni affaire bi nekk di agression la. Léegi nag agression la ak yeneen ak yeneen, léegi sawaratuñu ci affaire bi, waxatuñu ci sax. Léegi wëlbatiku nañ, dem nañ ci amnistie bi, parce que dañ ci doon profité def ko mbiru politique. Léegi gis nañ enquête fi mu jëm, déggatoo kenn wax ci, pare nañ ci. Même journaliste yi nga xam te dañu woote woon rassemblement sax, teel rek ni damm na, jël affaire bi orienté ko ni ndaw si waaw dañuy xeex journalisme nanga. Pour ñoom affaire bi jéemuñ sax xaar enquête, xool ba xam na agression simple la wala boog c'est lié à son travail. Léegi ñoom ñëpp dootoo déggati manifestation journaliste, dootoo déggati ñu def ci ay sorties. Même télé yi ne débat yi ñuy wax naan, débat yi ci télé yi ñuy wax naan lii la ak lële la sax amatul, dootoo ko déggati. Loolu man maa leen ko wax, pare nañ ci benn. Deuxièmement, affaire amnistie bi dafa am ñaari groupe, groupe Pastef ak le reste. Groupe Pastef ñoom lenn moo leen ñor ci amnistie bi, mooy ñi ñu rey, enquête bi am, ku nekk ñu jox la sa responsabilité. Loolu tax ànduñ ci amnistie bi. Pastef ànduñ ci parce que dañoo bëgg ñu enquête, xam ñi rey, lan moo tax ñu rey ak ñan commanditaires yeeg affaire nervi yeeg yëpp, dañ bëgg mu leer. Pastef loolu la bëgg mu leer, te loolu dañ cee dëgg, loolu tax ànduñ ci amnistie bi. Mais le reste ñi nga gis ñuy coow ñu bëree bëree bëri la, lenn rek moo tax bëgguñu amnistie bi am, mooy Ousmane Sonko bi ne ci kaso bi. Ñu jàpp ni amnistie bi day tax mu génn te bëgguñu mu génn. Loolu kese, du leneen. Pastef li moo tax ñuy xeex, mais ñeneen ñi Ousmane Sonko lañ bëggul mu génn. Gis nga bu fekkoon te Ousmane Sonko dafa génn yaa 2 semaines ci ginnaaw, Macky Sall bi dugal amnistie bi, lijjantiwuñ ko sax, lijjantiwuñ ko sax. Ni nga koy xamee mooy nit ñi di génn, xale yi di génn, ñu leen di génne nii dafay dagg seen xol yi. Kon ki nga xam te ni mooy jiite xale yi, mooy seen chef, kooku buy génn xanaa da ngay dee. Loolu rek moo leen intéressé. Pastef dafa bëgg enquête am, ñu xam nervi yi kan moo leen engagé, nervi yi lii ak lii ak lii, ku ci nekk seen responsabilité ñu teg ko. Loolu tax Pastef àndul ci amnistie bi. Waaye ñeneen ñi ci des seen problème ak amnistie bi lenn kese la, mooy Ousmane Sonko, ndax ñoom seen xel xalaatul wala seen xol Ousmane Sonko génn, Bassirou Diomaye Faye génn, Amadou Ba aw fi campagne, Ousmane Sonko direeku jaar boori Touba Diourbel, Ousmane Sonko dugg biir Thiès wala biir Dakar di fa wër. Def Ousmane Sonko dina campagne, ngay déglu ñuy dégg ñeneen ñi ànd ak Bassirou Diomaye Faye di campagne, ngay dégg yeneen candidat yi. Non, loolu du am. Loolu mooy bëgg a dagg seen xol, loolu kese la, du leneen. Mais amnistie bi lenn la. Man li tax sonn ma ci mooy lu assemblée def, assemblée mën na koo dindi. Buñ ko voté nii, président bu bees bi ñëw da koy dindi bu ko neexee. Président bi des bii di ñëw da koy dindi. Te président boobu noonu, gis nga, budul Pastef ak Diomaye dindi ko, du ñi ci des nii kenn moo ci gagné dindi ko, non. Parce que attends, Macky Sall avant muy ñëw am na ñu fi deewoon jamonoy Abdoulaye Wade, plus de 13 personnes dee nañu avant Macky Sall di falu. Est-ce que daf cee jéem dara? Jéemuñ ci dara. Donc ngeen xamee ko noonu, xam ne ku ci nekk intérêt yi bokkul, intérêt yi bokkul. Mais li leen tiital rek mooy jàpp nañ ni Sonko bu génnee war a ànd ak Diomaye war a campagne. Non mais loolu attanuñ ko. Da nga gis ñu renoncer seen candidature. Loolu mën maa leen ko.